Yàlla borom bi subhaanahu wa taala di borom arsh, arsh ba màgg ba mu féete ak yow ci àdduna ak alaxira. Waxoon nañ ne arsh keroog ci li nga xam ne moom mooy arsh, ndax moom la Yàlla njëkk a sàkk wala lii di xalima. Ne woon nañ lu gën a wër moom mooy arsh. Indi woon nañ tegtali ku dellu ci dars bu njëkk ba di nga ko fekk. Am leen loo xam ni xëy na dañ ko fàtte woon wax, mooy lii di arsh, ahlul bida dafa am ay taawil lu ñuy taawil arsh. Ñenn ci ñoom ne lii di arsh lu muy firi moom mooy nguur. Ñoom firi wuñ ko li nga xamante ni moom mooy lii di maanaam fu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yemoo, waaye dañ ne nguur la. Loolu sax lii di arab da koy dàq. Tontu bu ndaw la leen tontu ne lii di arab day dàq loolu. Amul fenn fu ñu waxee arsh namm ci li nga xam ne moom mooy nguur. Arab bu waxee arsh mu ngi ci namm ci yii ni benn mooy imma moom mooy lalu buur wala chaise buur, wala li nga xam ne moom mooy saqf, mooy li nga xam ne moom moo tiim kaw ab kër, wala li nga xam ne moom moo.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziar. Serigne Moustapha Cissé, son alpha boobu nga xamante ni moom nga dugal, moo ma tax a dugg, moo ma tax a dugg. Li nga xamante ni moom lay wax itam, tudd na suufi yi, askane la leen loo xamante ni wax dëgg Yàlla yaakaar naa ñoom lañ ko waroon a askanel, muy wàllu bidaa. Maanaam ahlul bidaa mooy ñiy taj siim Yàlla, di wax naan Yàlla dafa ferankulaay ca aras ak wala ñu naan dafa toog ci aras ak di ko fire istiqraar, dégg nga? Kon ñooñu ñooy ahlul bidaa. Léegi li ma tax a jóg nag mooy wane réer goo xamante ni kii nga xamante ni Alpha Diallo mii réere na ko luxal arabiya. Xam nga li gën a bon mooy nit koo xam ne da ngay wax te doo yem ci li nga xam. Xam nga nit ki, Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, ak loo bëgg-bëgg jàngale, jàngale loowu la loo xamut. Li yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne nañ koy jottali itam, la nga ca xam la wax ne nga jottali ko, waaye loo ca xamut bu ko jottali. Léegi comme ñoom dañoo bokk seeni mbir mooy tajsim Yàlla ak di ko wutal makkaan ak naan dafa ma nga toog ci aras, mooy waral ñuy dugg ci musiba bi nga xamante ni moom laay bëgg a wax. Parce que pour wane ne aras wane su ko taawil ci mulku, jaral na ko mu wax loo xamante ni aw fen la. Li tax fen yi, lan moo indi fen yi mooy lan? Mooy Alpha Diallo mi bi mu tuumalee tasawuf, waa tasawuf daa wax ne ñoo ko firi ci mulku. Pour weddi loola dafa cee def ay tadlis, dafa cee def tadlis. Tadlis mooy arab, loxol arab yi xamuñu ci, maanaam amut sax la wax, amut ci fenn foo xamante ni daal maanaam ars ci boppam des na ko wax te jubli ci nguur. Loolu waxul dëgg, parce que li tax mooy boo demee ci Mu'jamul Maani, boroom ma ngi fay wax ne istawal maliku ala arsihi, istawal maliku ala arsihi, mu ne ay tamakkana min sultatil mulk. Istawal maliku ala arsihi, boroom Mu'jam mi nee na danañ ko wax ba pare jublu ca tamakkana min sultatil mulki. Kon aras dana ñëw léeg-léeg ci langu arab firi al mulk. Kon bëgg a tajsim Yàlla ak di ko wutal ay béréb bu mu nekk ak yeneen demee warta tax ngay wax loo xamut. Lii kon wane na ne yow ci boppam déggu arab, parce que boo toogee fii wax ne loxol arab yi amul fenn fu muy wax te jublu ci nguur, fenn fu muy tudd baatub aras te jublu ci nguur. Bu fekkee ne yaa ngi toog ba nga ni nga di ko wax, la muy tekk mooy sa loxo ci boppam bënnagut, bënnagut. Kon li nga war a def mooy dem jàngi. Yow waragoo jàngale, da ngaa war a jàngi. In uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah.